Yàlla di wax naan innamal mu'minuuna ixwa. Ah, ixwa googu rek moo ñu lay ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, Yàlla defal ñu sutura, tawfiq ak najaax ak taysiir. Ñaan ba beneen yoon incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaamaaleykum mbokk yi. Ñun ñu ñëpp di leen ziyaara, leen baal xaq, di leen baal. Xam naa ne ñu dañoo xaw a moo tax suñu baat bi dañoo ci kaw, waaye xam naa ne lu war a li ñu fa wax dafa baax du doy ci ñu ko def, waaye moom moo wax dafa baax du doy, kon moo tax ñu wax. Te tamit li ci nekk mooy dañoo am bis boo xamante ne fii ni mu toll man doy na daal maanaam. Moo tax it moom daal ni la mën a demee, xam naa ñëpp kontaan nañ moom. Li fi ñaar ñi jot a wax it ñu ci jàppee moom loolu moom koy ñëpp ko moom, ñëpp ci jigéen, ndaxte ñaar la, ki sëyagul ak ki sëy. Bu dee ki sëyagul da ko jël mu nekk ngàndaay, bu dee ki sëy da ko jël mu nekk docteur. Ñoom ñaar ñu ko bokk, ñu ko bàyyi ci sëy moom bis moomu jot ñun ñëpp ñoo ko moom. Waaw, bu xëy na nag ñu ñoo waxal jigéen ñi bàyyi góor ci loolu du yoon, dañu war a wax ñëpp ñëpp dañu wax góor ñi wax jigéen ñi. Xam naa tamit di jéggalu benn mooy toogaayu toog lii ñuy def ñu ko dàq ñu ko fii, waaye daa fekk jigéen moom moo ñu fi bàyyi. Ñu toog fii bu ñu toogoon nañ ci wax lu ëpp lu ñuy wax, waaye daa fekk ne rek ànd boo gis am il faut mu am ku jiite, waaye ñun li ñu ciy doon daa fekk ne yéen français moom moo waxoon ne fa zakki inna nafaati zikra. Dama ba beneen jamono mu xam ne kat fàttali moom mooy benn, mu waxaat Yàlla yonent bi ne ko fa zakki fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Demaat ba mu gën a yàgg mu xam ne que yonent bi fàtte tax ñu indi ko, mu ne ko fa zakki innama anta muzakkir. Xam naa loolu moo ñu fi bàyyi ba léegi, wa maa ala rasul illal balaa, loolu moo tax ñu ñuy wax. Te lii ñuy waxee dafa bokk ci li nga xamante ni yonent sallallahu alayhi wasallam moom moo ko digle mu muy sëy, ndax li ci bëgg mooy neen dafa bëgg ëllëg yéen ñi ñëpp toogee ñu def ko ñu ñoom dafa nekk ñu leen xaree bi kat moom moo ci gën a bari. Loolu moom moo tax mu nekk yoon, te fu mu nekk yoon tamit pour ñëpp sell, kenn ku nekk xam ci kenn ku nekk jaxasoo daa am ñëpp nekk ñu ñëpp nekk moo tax bu bokk ci li nga xam ne moo tax mu santaane sëy. Xam naa ñun amuñ luñ ci dolli, ndaxte dañ leen def bu fees loo ci dolli dafay tuuruwaat. Te yaakaar naa xol yi fees nañ te nit ñi solo nañ dem ba léegi seen soom bi daa ngi liggéey, te tamit kon jot nañu noppal. Waaye daa am ñaari point yoo xam ne ci buñ ci defal. Benn bi mooy lan? Mooy topp bi mu wax ak déggal. Ndaxte te wéy ji sax dañ la wax ne la Yàlla foo gis Alxuraan bu tuddee jaamu ma rek wéy ji la ci teg, da nga topp seen wéy ji. Waaye wéy ji it ak lu mu foor foor foor, boo xasee ba jugee këram dem sa kër borom kër, te borom kër moo gën a foor ci yow sa wéy. Ndax dañuy gis sa xadis benn jigéen boo xamante ne bii ne jëkkëram boo xamante ni papaam dafa feebaroon, mu ñëw tàggu jëkkër ñëw dama koy seet, te boobu dañ ko woo ne ko kat gaawal nga ñëw, boo yeexee dem ci papa ndax léegi faat. Mu ñëw tàggu borom këram mu ne ko bul dem, mu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko Yonent bi ne ko demal nga toog. Mu waat ne ko gaawal nga ñëw, boo ñëwee ba ko bu ko nga gaaw nga ñëw. Mu tàgguwaat mu ne ko toogal bul dem ba lu ñetti yoon. Waaye loolu la def mooy mu dégg ndigal toog. Bi mu toogee noonu mu àgg na ci kanam yàggul la ñu woo ko ne ko sa papa nelaw. Ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko yonent bi ne ko jéggal nañ la ñëw jéggal sa papa. Papa mu ne aljana te yow moo di ak nga ñu ciy déggee mooy lan? Mooy ne ndigal amul lu ko gën a rëy. Même sa waajur ak lu ñu la mënta digal, sa jëkkër digal li sa jëkkër digal la ñu ngay def, parce que nekk ko sa kër waajur, sa kër waajur ak lu ñu la mënta conseillé ak lu ñu la mënta wax, wala ñaari wax yi rek, li si jëkkër wax moom ngay def. Soo paree da nga xool ba xam ne sa jëkkër moom li ñu def loolu la wala du loolu, soo paree nga dem sa kër. Waaye lu ñu digal moom mooy li nga def. Beneen bi dafa wax ne tamit mooy li nga xamante ne bi moom mooy joxe. Islam dafa wax ne kër mu ne amul alal bu ñuy def di ko saraxee lu dul ñi ngay def ci seen dund bi ay njaboot. Loo génne it alal di ko jox waa mbedd mi, muy ay maye wala sarax, li ngay génnee di ko def ci ki nga xamante ne si ne moom mooy say njaboot, moom la la Yàlla di bindal jiw ba ëpp li lay bindal ci yow. Te dafa am beneen bu waxaat tamit mu ne moom mooy secret. Ndax dañuy wax ne néegu sëy moom néegu sëy ci mën a jigéen, ndaxte jigéen bu ñu la koy jox ñu bàyyi ba guddi ba feesal la yow xaw ma xam ne dañu dem ci dem ci ñeenti jigéen ñu jox la boole ko jox la ci guddi, boole bi ñu la koy jox di koy muur. Loolu li ñu signifié mooy ne moom dafa def li lay moom mooy ne kon lëndëm rek moom la àndal, waaye li mu lëndëm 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 secret moo gën a lëndëm. Ndax Imam Ali daf daan wax ne day ñett yi ku mënti xam kenn Nee na baye boo ñu jaayee la nga bu jóg, nee na nga bu jóg amul solo, waaye boole na ci nag ci commande sara yi mu ne képp koo xam ne bu ñu ko wax mu fen ko, mooy lépp lu ñu ko wax mu tax ci mbedd bi, nee na kooku nga bu moo ko fii, ndax nee na nga bu moom ci kër dara. Waaye tamit ne bii raw ci dénk nekk na mooy secret bi nga xam ne mooy suñu suñu tey ci kër gi rek waa kër yi bu ñu xëyee gis loolu moom mooy la loolu moom bokkul ci li nga xam ne mooy jikko rafet boobu ñëpp ñu ci bàyyi xel. Moom ak li ko ñëpp muy bëgg jigéen ñu ci war a bàyyi xel. Dafa am benn waykat bu doon way jigéen ñi ne ko ne xudil afwa minni, ñu koy wax ne ko ne doo ma jéggal, soo bëggee mën a yem fu mu toll muy neex doo ma jéggal, parce que bi ma wàcce fii soo ko defee da nga am sama cofeel. Kon Serigne Cheikh dafa wax ne nee na kër wala néegu sëy bu demee bu dóore di ci am wala ay saagante, nee na booba ak raxam amatul, ndax Yàlla lu ba wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Nee na gis bu demee ba dóore di ci am ak xasante saagante, nee na loolu dàq kon lan moo fay nekk? Dina lekk dóorante ak xasante saagante. Te doom jigéen jooju nag soo nekk Yàlla boole ko ci loolu, moom mu génn ci mbedd mi ñu naan diw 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 fekk ñu koy mu ko dégg jéggal su ma ko dem. Waaye nag balaa sax tuuri ci taw saa yoo ma gisee ma tàng mer du wax, parce que bu nit gën a bañ mu am mer ak ku mu mënta doon lu mu bu dee wax da ngaa war a nëbb mu mun ci ci nooy mu ci noppi, parce que soo waxee bis bu lay wax ñu noppi nga ko mais bu la Yàlla bindee ci ànd tàng wax ko wax jigéen la ne ko ne bul ma tegee ci bu ñu ko xuloo mooy neexe benn naqare benn tey neexul rek nga coow ma coow, waaye jàpp ne tey neexul ne ëllëg mën naa neex. Dana ko wax ne ko ne bul ma tegee ñu ma xuloo benn yoon. Ba léegi nag mu ne ko bul bëri may wax daa ci saswa loolu saswa foo toll di ma jàmbat su ma tax di ma wax di ma wax, suba yaa ngi wax, ngoon yaa ngi wax, guddi yaa ngi wax, looy wax lan la? Mooy loolu na nga ko bàyyi, ndax soo ko defee bu ngeen gisoon ci sama dafa nëbb sama kàttan. Ndax dañ ne góor li koy gën a rey mooy wax bu wax ba fekk da koy rey, mais da koy rey, waaye wax guddi moom moo ci yées. Mu ne ko nag man jàmbat rek laa bañ, ñu koy dénk borom kër soxnaam. Soo ko defee soo gisoon bi xawaa dem li mu am yëpp dafay dem. Mu yëpp baata xal bi sama xol da lay bañ, nit ki booy def soxla nga di ko jàmbat bu yàggee da lay bañ. Man xulu bu tax xam la bu ndax sa xol day di ko te mën naa ne nit moom mel na ni. Mu waat ne nag ne ko lii nii nañ ko jàpp. Mu ne ñaar mënul ànd, bëgg ak bañ. Mooy nag benn boo ko defee soo dee coow coow lu bari, benn mooy am, mooy ma mujj bëgg li mu amoon ci yow mu nekk loolu muy bañ. Kon ni ñu ci déggee moom mooy lan? Mooy ki nga xam ne moom moo la jëlee ko te indi la, amul leneen loo ko mën a def lu dul ko neex, parce que ñi ngay dégg fii nii ñëpp ñu ay wali yi, li leen ko may mooy lan? Dañoo nanguloon seen borom kër. Muy Maam Fawa Wade ak Soxna Rafael Ndiaye ak ñeneen ñu ma tudd, ñu ngeen déggee ñoom seen ci egg foofu ñu tudd kenn egg, li leen ko may mooy dañoo liggéey seen borom. Ndax dañ ne seen Xaaj Malick kii Maam Fawa Wade bi ñu ko mayee Maam Ousmane yaakaar na ba mu ko joxee xaalis, gis ne ko man xaalis bi ma ko joxoon daf koo delloo ne ko ñu def ay téere, jox ma Alxaaji Maalik, jox ko Maam Ousmane, waaw jox ma Alxaaji Maalik laay wax. Xaalis bi ñu ko joxoon ne ko moom laa la may, comme ni ñuy wax may gi ñëpp bëgg, daf koo delloo ne ko jëndee ay téere nga jàng. Waaye te Xaaji Maalik lu mu ko ñaanal mooy ne téere yi ñu may jox ñu ko jënd Yàlla na ko ci doomu xam te suñu baax ko mu téere yi ñëpp man loolu nag moom moo ci nekk. Xam naa pour bañ a guddal foofu lañu yemale suñuy waxtaan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu sëñ bi Yàlla dalal ko jàmm. Dana kat ci ñëw yi moo fi nekk de, te li leen xam waaw ñu lu baax rek, Yàlla na Yàlla defal loolu. Xam naa tamit di wax ak saa yi ko jàng su paree nga jàngal ko sa gaay yi, dégg nga, dinañ ko jàngale gaay yi ñu ñëpp jàng na ko ñëpp xam, su paree nga jàngal ko man tamit ñëpp. Xam naa ci gàttal.
Dañuy sant Yàlla bu baax.
Kalau film
Xam ne dana ñu ci
Jaring jadi ke rumah.
Dañu daan toog fii di wax ba sonn, ñun ñëpp di wax ba sonn, te booba yéen mënagu leen ca topp. Bu ñu demee ba tey jii la nga xam ne si moom la ñu daan wax, ñun dañuy toog tey yéen ngeen di ko wax ba wax lu xam ne si moom moo gën a am taar loolu, ñu toog leen déglu di ci sant Yàlla. Leen ci sant di ñaan Yàlla itam. Et Loolu nga xam ne moom la Yàlla def ci seen dënn ba ngeen di ko mën a wàcce, Yàlla Yàlla gën ko yokk, yal na Yàlla yokk ko, yal na Yàlla gën ko leeral. Ñoo ko ciy sant Yàlla bu baax, ndax itam nag lii rek moom la ñu fi Yàlla indi. Yàlla bind fi indi, ndax ñaar ñii ñu fi boole dañu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen njaboot bi leen aw ci seen liggéey. Yéen tam aw ngeen seen i waajur ci seen liggéey bi nga xam ne ci moom la ñu def, ñu nit Yàlla Yàlla def seen njaboot aw leen ci seen liggéey. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Te fa tabaarakallaahu li ñu def te mooy Modou dafa yóbbante woon moom itam ak cantam ci waa daayira bi ak ñaan ci waa daayira bi. Di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla ya taxawaay yi nga xam ne ci moom la ñu daan def ci jotaay yi daayira yi, moom it nañu ko fi def. Li nga xam ne ci moom mooy liggéeyu daayira yi nañu ko fi def. Te itam na fu mu toll yéen rek lay déglu, day sàkku seen ñaan. Li ci des mooy Abdou yóbbu, Abdou moom yëkkatiwul kàddoom, waaye kenn ku ne xam na ne Abdou xolam sedd, ñun ñi itam suñu xol sedd, ndax bu xolam seddee suñu xol sedd, bu suñu xol seddee moom it xolam sedd, ñun ñëpp suñu xol sedd na, Yàlla na Yàlla gën a seral suñu xol. E fa tabarakallah, ki nga xam ne mooy soxna si, moom it Yàlla na Yàlla defal ko ndam ci néegu sëyam. Te itam ndam ni ko jigéen di amee ci néegu sëyam mooy mu am ndam ji barkeel. Jigéen liggéeyam yëpp ak lu liggéey bi rëy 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 ak lu liggéey bi mën a tuuti tuuti, doom ji barkeel rek moom la jigéen di sakk. Ndax alal lu mu bari bari amul njëriñ. Yow bu la Yàlla joxoon àdduna yi ci biiram te amuloo doom, lu mu lay jëriñ? Du la jëriñ dara. Yow bu la Yàlla joxee benn dërëm képp, Yàlla jox la doom ji am barke, te barke mën naa yilif àdduna yëpp. Koo fi dégg fi mu toog ci mbooloo di wax, ñëpp na xaram déglu ko, barkeel sax. Te barkeel, barkeel ku ko xeeb xamu li nga nekk. Yàlla na Yàlla defal leen ci barke. Barkeel rek lañ ci sàkk ak lu mu mën a doon. Te kon kàddu gi foofu la ñu koy yemale. Te fa tabarakallahu ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon li ñu daan def ñaan rek ndax ñu bismillah. Kon li ci def mooy dañuy def Fatiha rek, def juróom-ñetti li ilaaf salaatul fatiha, ñaan Yàlla jàmm.
Waxtaan bu neex laa doon jël. Ah, kon doo dem si, doo dem si defaree. Non, non, xaaral. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Maniru, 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 Maniru. Ka sànq waxtaan na waxtaan, affaire bi dafa fayoon quoi.
Waaw, dafa fayoon.
Léegi loo bëggoon nga ñu dellusiwaat si rek.
Ah, li may wax sànq bi ngeen fi Waaw, li may wax mooy ba léegi, comme ni ngeen ko waxee ci waxtaan bi, ñun kontaan nañ trop ci bis bi tey.
Waaw.
Tey tamit suñu xol sedd na trop ci bis bi. Comme ni ngeen ko waxee bi ñuy waxtaan, li ñuy wax yéene na xol bi sedd, parce que Abdou Fall dafa nekk koo xam ne ci benn kii dafa nekk suñu mag ci wàllu daara ji ak ci wàllu ñu bari. Moom it mu wane ci ak bu mat sëkk. Ñu koy ñaanal Yàlla, soxna si nga xam ne moo fi ñëw, li ñu yaakaar ci moom bañ ko fi, Yàlla ko Yàlla defal. Moom tamit yaakaar ci mu am ci moom, Yàlla bu ko Yàlla tas. Di leen ñaanal tamit comme ni ngeen ko waxee, njaboot bi am barke, waaye njaboot bi nga xam ne njaboot bi sedd xol la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal tamit ñu ci mbooloo mi fi teew ñëpp, Yàlla leen Yàlla tànk yi fi ñëwee, Yàlla ko Yàlla def muy tànk yi, Yàlla sàmm ñu ñëpp. Amiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf. Sànq waxtaan bi di waxtaan da nga booba kàddu da ko posé woon quoi. Temps bi moo doon dem léegi ñu ñoo xam wala soxna si waxaat ci ay kàddu yu sew rek.
Comme ni ma la ko waxee woon sànq, parce que Abdou Fall vraiment dafa nekk koo xamante ne si ne dafa baax, en même temps dafa oyof. Abdou Fall daal kenn xamul quoi, parce que moom mooy suñu mag, mais soo gisee beneen saa da nga yaakaar ne moom ak ñun ñoo maas, parce que dafa oyof te moom dafa jàppee comme yoo xamante ne si ñoo bokk nekk ci biir. Kon dañ koy ñaanal ci xool Yàlla dimbali ko, Yàlla def ko ci barke, Yàlla yaatal wërsëgam ba mu gën a sigg ci ñi nga xamante ne.